Gannaaw bañ nuyoo mbokki diaspora sénégalaise bi, communauté sénégalaise bi yeewoo ci Amérique latine bi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sàkku nag képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy taaxirlu nga abonné ci seen YouTube bi di Diaspora TV, te bul fàttee bës cloche de notification bi, ndax mooy sabab vidéo bu wàcc nga mën kaa am ci anam bu gën a gaaw, gën gaa wóor. Tey nag dañuy dikkaat ak yéen ci xew-xew bu mag bi nga xamante ne bi son excellence madame Ndeye Tické Ndiaye Diop di ambassadrice bu Sénégal bu nekk fii ci réewum Brésil, muy événement bu rëy ak woote bu rëy bu mu amaloon jagleel ko mboolem président association yi nekk ci réewum Brésil ak jëwriñu daayira yi wala président confédération daayira yi. Wax dëgg Yàlla, woote boobu noonu, groupe borom passeport yi aussi teewoon nañ ca, CSD teewoon na ca. Mu doon ndaje moo xamante ne bii mën nañ ne Brésil gépp ñoo fa teewoon, parce que ñooñu buñ teewee rek mën nañ ne Brésil gépp a teewoon. Mu doonoon samedi bi jàll. Point yañ fa waxtaanee bokk na ci force Covid 19 diaspora bi, Air Sénégal International, FAISE, bureau passeport. Waxtaane nañ fa mbokki sénégalais yi wàcc liggéey, malade mental yi, député diaspora, manque de communication diggante ambassade beeg Sénégal, sénégalais yi, 100 000 logements yi, assurance de vie ak consul honoraire yi nekk ci réewum Brésil. Waxtaan wi nag, comme ni ma leen ko waxee, mu tàmbali woon macha Allah bi nga xamante ne bi 11h jot na, waaye nag ñaari waxtu lañ joxante woon rendez-vous na ci lay am, waaye waxtaan bi dañoo mujjee xaabaabal. Mu doon waxtaan bu ama ama solo, mujjee jeex 18h. Force Covid 19 diaspora, li waral mbokki sénégalais yëkkati fa ay kàddu wax ko fa, parce que bi corona bi duggsee, président Macky Sall moo dégagé 1000 milliards ne da koy dimbale mboolem sénégalais yi, te diaspora bi mooy 15e région, ay doomu réewum Sénégal ñi ngi ci. Ba tax wax dëgg Yàlla mbokki sénégalais yi yeewoo ci Amérique latine bi ñi bénéficier woon ci 100 millions francs CFA. 100 millions yi nag, mbokki sénégalais yi dañoo jàppoon ne séddale bi jaarul yoon te xaalis bi mënu fee jeexee noonu. Léegi nag loolu bis ba leeroon na ci bopp sénégalais yu mel ni midi, leeroon na seen bopp, parce que waxtaanee nañ ko fa bu baax a baax a baax a baax, fa la xaalis bi jaar ak ñi ci am ak ñenn ñoo ci bénéficier yu demee noonu. Macha Allah, ñoom waa ambassade bi jël nañ ci ay kàddu, kàddu yu ama am solo, xamal na leen xaalis bi wax dëgg Yàlla séddale nañ ci lu toll ci 99 millions francs CFA, wax aussi ñan ak ñan lañ ko jox. Kon ñu bàyyi ko xel, force Covid 19 diaspora bi nga xamante ne bi indi woon nañ ko fii, te mbokki sénégalais jàppoon na bu fekkee jeexul nañ ko tegaat ci taabal bi, yenn jafe-jafe yeeg yi nga xamante ne war nañ cee dimbale mbokki sénégalais ñi leen ciy dimbale. Keroog waa ambassade bi indi nañ ci ay leeral, wax ñan ak ñan lañ koy jox ak fi ñu ko bind ak li des, ay 700 et quelques mille su ma juumul lañ wax moom moo des. Macha Allah, am na solo. Air Sénégal International mu doon loo xamante ne bii tamit bokk na ci bëgg-bëgg yi gën a mag ci Amérique latine bi, muy Air Sénégal International. Jafe-jafe yi ñu am ci wàllum dem Sénégal, loolu rek moo ñu ko mën a yombal. Air Sénégal di ñëw ci réewum Brésil, donte benn yoon la ci mer bi wala ñaari yoon. Cap Vert bi doon dem arrêté na, Royal Air Maroc arrêté na, Éthiopie moo fi des. Wax dëgg Yàlla, te ku ci jaar xam ne respecté wuñ sénégalais yi, bi seer na. Ba tax mbokki sénégalais gisoon ne na ci ambassade bi taxaw, moom it wax dëgg Yàlla mu rafetlu ko, xamal nañu ne moom depuis avant muy jël service tàmbali woon na liggéey boobu. Ana nan lay def pour Air Sénégal International di dem diggante Sénégal Cap Vert, Cap Vert Brésil, parce que boo xoolee nord-est bi, dëkk yi fa nekk dañoo jege ak Afrique. Boo xoolee diggante Cap Vert ak Recife, 3800, 3028 kilomètres la. Boo xoolee diggante Fortaleza ak fi nga xamante ne moom mooy Cap Vert, 2823 kilomètres. Salvador Cap Vert, 3693 kilomètres. Te boo xoolee ay distance yu gàtt la, doonu loo xamante ne bi lu gudd la ci wàllum avion. Cap Vert moom ku fa xasa egg mën nga ne egg nga Sénégal. Kon loolu mbokk sénégalais waxtaanee nañ ko fa, xamal ko ambassadrice bi ne loolu dafa doon seen bëgg-bëgg, doon na ci taxaw, mais nag nee na dina ci gën a taxaw, macha Allah. FAISE muy fonds d'appui à l'investissement, fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, mu doon loo xamante ne bii Mën nañu ca jamonoy 2008, su ma jumul, la tàmbali woon, ki ko jiite di soxna Naata Samb Mbàkke. Xamal ko nañ ne ko lan moo sabab FAISE mënul dugg ci financé mbokki sénégalais yi yewwoo ci Amérique latine bi. Bañ koy tàmbali ñoom 300 millions francs CFA lañ ko tàmbali woon. Fii may wax ak yow mi ngi ci 3 milliards francs CFA. Le 26 bi jàll, le 26 novembre, ñi ngi woon Grand Théâtre doon financé ay sénégalais lu war a mat 500 millions ñi dagase ko fa. Lan moo sabab FAISE mënul fexe ba dugg ci diaspora bi? Ambassadrice bi xamal nañu ne jokkoon na ci ak soxna Naata Samb Mbàkke ba soxna si promettre na ko ne dina ñëw ci Amérique latine bi waxtaan ak mbokki sénégalais yi, xool seen projet ak ana nan la ñu mën a def ñoom ñi bénéficier wu ci FAISE. Mu doon loo xamante ni ñi ngi koy xaar di la soññaat, son excellence, nga taxaw ci loolu am, muy waa FAISE dugg si ci Amérique latine bi, parce que dañ cee bokk, doon lu ñuy ñaan, dañ cee bokk. Kon ni muy wëree diaspora sénégalaise bi, di dem Afrique, di dem Asie, di dem ci Amérique bi sax di fa dugg, di bàyyi Amérique latine bi, kon loolu du dëgg, du yoon. Kon ñi ngi xaar son excellence nga taxaw ci loolu, muy FAISE dugg si ci Amérique latine bi. Bureau passeport waxtaanee nañ ko fa. Lan moo sabab bureau mënul ñëw fixé ci ambassade bi ku bëgg def defari? Wax dëgg Yàlla, mu doon loo xamante ne moom it rafetlu na ko. Aussi nee na président Macky Sall am na huit centres yoo xamante ne mi ngi koy bëgg ci diaspora bi. Brésil bokk na ci ñi nga xamante ne bi ciblé nañ leen pour bureau ñoo am fi. Kon ñi bàyyi ko xel, loolu jimmi jamono war naa mën a nekk. Teewul nag nee na sàkku na ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yor wàllum passeport yi, ku mel ne ministre de l'intérieur ak ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu woowu, trois fois yoo xamante ne bi at mu jot mission dafiy ñëw ci Amérique latine bi. Loolu doon na loo xamante ne bi commencé na cee def ay démarches. Nee na sax bu amee ñaar njël, waaye nag loolu son excellence nee na commencé na cee def ay démarches, di ñaan Yàlla na Yàlla mottali projet boobu noonu, te ëllëg si biir bu fi bureau mënee mën a am moo gën. Mbokki sénégalais yi fi wàcc liggéey waxtaanee nañ ko fi. Wax dëgg Yàlla, ana nan la ci lan moo ci taxawaay? Mu xamal ñu ne mort naturel yi, comme ni mu ko daan baaxoo amalee wala li mu fi fekk peut-être dina ko maintien, muy jàppale bi nga xamante ni daana ci jàpp mbokki sénégalais yi jàpp ci ñu fexetu pour corps boobu dem. Waaye mort yi nga xamante ne bi wala wàcc liggéey yi nga xamante ne bi cadre ak boom lay doon wala ñu agressé fi, rey fi kenn yu demee noonu, Yàlla na yeex wala boog Yàlla bu mu am. Ne loolu gouvernement Sénégal ak ñoom ambassade bi, comme ni nga ko baaxoon defee, ñoo koy jël en charge. Kon ñi xam loolu, ambassade bi yàgg naa jël en charge ñi nga xamante ne bi dañ leen fiy boom. Képp ku fi mës a boom, loolu moom luñ teg la, ñoom ambassade bi ak gouvernement Sénégal ñoo lay jël en charge, yóbbu la fa nga xamante mooy réewum Sénégal. Malade mental yi, ñi fi wàcc, ñi fi seen xel xaw a wéradi, xaw a naqari boog, waxtaan nañ ci bu baax a baax. Loolu nag dañ ci am taxaw seetlu. Ñu bëri ñi nga xamante ne bii ñi ngi fi woo am ay jafe-jafe xel, ñi ci ëpp ñoo ko teg seen bopp. Junj doy na borom xel. Kon loolu il faut que ñu soññante ci suñu biir daayira ak association yi, di recadrer, di conscientiser yenn mbokki sénégalais yi ñuy dugg ci li nga xamante ne bii moom lañ xam. Yàgg nañ fee yóbbu nag ñoo xamante ne bii dañoo am problème mu xel, bari na bari na, waaye nee na dàq ko wala amu ci ak xel ñaar ne taxaw na wala boog pare na taxaw pour ci di jàppale mbokki sénégalais yooyu. Waaye nag mbokki sénégalais yi nañ xam li nga xamante ne moom ci la ñuy dugg ak yi ñuy jëfandikoo yoo xamante ne bi daal neexul a tudd. Député diaspora aussi waxtaanee nañ ko fa, mu doon loo xamante ne bi lu yitteel mbokki sénégalais yi la, parce que ki nga xamante ne bi moom moo nekk ci Amérique, continent Amérique bi, mosu fee teg tànkam. Wax nañ sax ba sàkku ci moom bu fekkee projet de loi dinañ ko mën a dugal ca ambassade ba pour Amérique latine bi rek am seen député bopp. Pourquoi pas loolu warul mën a nekk? Loolu sàkku nañ ko ci son excellence. Xëy na sax loolu jot dese nañ ci xóotal, waaye wax dëgg Yàlla doon na loo xamante ni mbokk sénégalais sàkku nañ ko ci son excellence pour loolu jëmmi jamono mu am. Manque de communication bi am diggante ambassade beeg communauté sénégalaise bi, wax dëgg Yàlla li koy firndeel rek muy mission bi def révision liste électorale dugg ci Amérique latine ba génn, communication bi ci war amu ci. Léegi nag même bu dul dara, sàkku nañ ci moom ambassade bi mu defaraat plateforme wala boog mu xoolaat communication bi muy am diggante mook sénégalais bu bëggee ñu yëg ay mbir.
Voilà, support de communication yi baax na, waaye ñu bëri xëy na dese nañoo jàng wala am na nooy communiquer duñ ko yëg. Kon loolu xamal ko nañ ko ne manque de communication dafa des diggante ñoom ak communauté sénégalaise bi. Nañ ci taxaw pour loolu gën a jàppandi. 100 000 logements yi ñu bàyyi ko xel, ñun ñëpp xam nañ 100 000 logements yi te nga xamante ne bii mën nañ ne am na lu ci jot a pare. Mbokki sénégalais yi yewwoo ci Amérique latine bi dese nañ ci bénéficié wu. Moom nag mi ngi ñuy xamal ne loolu incha Allah rabbi dinañ ci taxaw pour mbokki sénégalais yi bénéficié wu ci. Mi ngi ci xamal, mais aussi mi nga xamal ne mbokki sénégalais nañ gën a organiser wu. Problème bi ñu am, manque d'organisation. Kon mi ngi lancé message di soññaat communauté sénégalaise bi ak association yi, daayira yi, nañ gën a organiser wu. Incha Allah loolu dinañ ci mën a bénéficier wu jëmmi jamono. Même bu dara sax am na yeneen projet yoo xamante ne ci wàllum logement la, jëmmi jamono dina am, waaye 100 000 logements yi dina fexetu pour mbokki sénégalais yi ñu fexetu nuñ ci mën a bénéficier wu. Assurance de vie waxtaanee nañ ko fa, moom sax moo ko souligné. Moo xam association yi nañ fexetu di ut ay assurance de vie, parce que loolu bokk na aussi lii gën a yombal ñoom seen liggéey diggante ñoom ak communauté sénégalaise bi. Même bu dul dara sax, mbokki sénégalais bi moom personnellement war na mën a ut loolu. Consul honoraire yi nag lañ ko tëyee, parce que réew mi am na ay consul honoraire du fi nekk. Am na mbokki sénégalais yu bëri xamuñ ne am na état yoo xamante ne ñu ngi ak ay consul honoraire. Gis nañ fi benn cas, nit bàyyi ko Paraná ba ñëw fi nga xamante ne mooy São Paulo pour ut sauf-conduit, te dëkk ba mu nekk am na ay consul honoraire. Li nga xamante ne bi nag sabab na ko consul honoraire, parfois dañ ci gis ñoo xamante ne dañuy ñàkk a fësal seen bopp wala ñàkk a fexetu pour dugganteeg sénégalais pour ñu xam ne lii am na fi, parce que dañ leen faa teg ngir jàppale communauté sénégalaise bi, wala bokk na ci loolu. Bokkoon na ci point yi nga xamante ne bi moom moo fa xewoon. Xam naa rek yiñ mujjee muy divers yooyu, muy sauf-conduit yi nga xamante ne bi nemmeeku nañ am mbokk sénégalais yu koy fals, mu doon lu dëgg du yoon. Faux passeport yi ñu defaree ci yeneen réew yi di ko embarqué di dem ci réewum Amérique, waxtaanee nañ ko fa. Liñ fa tëjee nag wàllum politique, wax dëgg Yàlla ñu bëri yaakaar na xëy na politique moo ko fi indi. D'après ni ñu waxee, nee na politiqueul, woowuñu ci politique, buggul ñu waxtaanee ko fa. Macha Allah, mu doon ndaje bu ama am solo. Amidoune Diakhaté la, Rio de Janeiro. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.